Jiitu ci ñoom ba ñuy opposé rapport, rapport, rapport la ñu doon wax. La ko mujj ci bi ñuy opposé tamit, ay fonds la ñuy wax. Maanaam boo dee xool cooli cooli waxi xaalis képp lay doon.
Képp de.
Ah, la ko jiitu ay rapport.
Chaque jour ma wax ne milliard du ko tiital.
Ay coow.
Foo ko fekk waxu milliard ak xaalis rek lay wax.
Beneen bi, gis nga bu njëkk buñ musaan di wut Assemblée nationale, opposition bi fi nekkoon da daan wax naan jox leen ñu Assemblée nationale ñun ngir ñu mën a contrôler li nga xam ne mooy ah Gouvernement bi.
gouvernement.
Gouvernement bi di wax ne jox leen ñu Assemblée nationale bi ngir ñu mottali suñu outil bi nga xam ne moom la ñu mën a liggéeyee. Mais bu ñu ñëwee, gis nga warante bii ñuy wax diggante Diomaye ak Sonko, warante boobu moo ngi ci biir Assemblée nationale. Ndax ba ñuy laaj baatum réew mi, dañoo wax ne jox leen ñu, ndax caabi ji nga xam ne moom la Diomaye mën a ubbee, moom mooy buntu Assemblée nationale. Mooy ngir ñu jox ko ay député yu mat ngir mu mën a liggéey. Askan wi déggee ci campagne boobu, jox leen ay député yu mat. Tey député yooyu ñu waxoon ni moom la ñuy dimbalee Diomaye ngir mu mën a liggéey, tey député yooyu lañ jël arme ngir xeexee ko ki nga xam ne moom mooy Diomaye. Beneen bi mooy lu tax ñu ciblé fonds politique yi nga xam ne moom la ñu teg seen bët yu président Diomaye. Lu tax ñu ciblé avant ca meeting bu meeting ba ci léegi mooy Abdourahmane Diouf, amul keneen kuñ ci boole. Ndax bëri na loo xam ni ci yoon wi nga xam ne liñ jëm ci wàllum politique, engagement bi ci Abdourahmane Diouf amee. Kon lan la moom mooy nañoo boole askan wi ak président Diomaye ci fonds politique yi, mais Abdourahmane Diouf mii nga xam ne moom la Sénégalais yi may nopp ci yoonu kiiraay, mooy nañu yàq image am ba nga xam ni bu lee boo waxatee ak askan wi duñ ko dégg. Mais dañoo waroon a muus tuuti boole ci ñoom ci seen ex ministre yi nga xam ne génn nañu sax ne kooku sax dinañu def, dinañ ko contrôler, maanaam def enquête parlementaire ci kooku sax, mu doon ñett ñoo xam ne dañoo wax ne bu ëllëgee ñu ne boole nañ si ñoom seen bopp. Waaye kiy xeex moom li mu jëm mooy ki mu ciblé rek lay gis. Léegi nag lii ñu def nii, lii mooy musuñoo wax lenn loo xam ni ca ba ñuy opposé ba jamono ji loo xam ni ci wàllum Sénégal la, ci wàllum réew ma, seen bopp la ñuy wax. Biñ ñëwee tamit Assemblée nationale, def nañ ko outil boo xam ne dañ koo pare pour xeexee ki nga xam ne moom mooy Diomaye. Lan la ci askan wi am? Moom mooy askan wi amuñu dara. Mais après ab askan wi ñoom ñoo ci war a yeewuwaat, ndax ëllëg buñ dee laajaat baatoo député yi jëmale ko ci Assemblée nationale ci ay élections législatives, ndax su boobaa dañuy dooleel gouvernement bi jox leen lépp, wala dañuy dooleel opposition bi jox leen lépp, wala dañu koy séddale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy laaj baatu ñi nga xam ne ñoo jëm Assemblée nationale.
Amath.
Sama doom bàjjen Ousmane, Yàlla xam na ne problème bi du ay problème mu loi ak ay problème mu assemblée de. Fall Ousmane na fi laa ciy rus léegi. Bu la waxee maanaam daawaati géej lu dul dëgg, bàyyi ko xel de, saa yu yeewoo mu ngi ci fexe luy dëggal lu dul dëgg la mu waxoon. Maanaam Ousmane daawaati géej la lay wax lu dul dëgg, damaa bëgg nga déglu ma de. Bu ko fàtte, saa yu yeewoo lam la waxoon te du dëgg, mu ngi ciy pexe dëggal la mu waxoon te du dëgg, ci loolu la ne. Maanaam Ousmane dafa toog le 8 ca concert am boobu fële ca daral ba.
Meeting la woon nag saa.
Waaw, meeting, parce que dama tëgg meeg fecc meeg woy mee ma yóbbaale. Ousmane liyaar nañu Abdourahmane Diouf sàcc la. Bi mu ñu ko liyaaree boobu ba léegi mënu koo prouver comme à son habitude. Duñ fi nekk di liste ñi mu fi jiñ sàcc ñëpp te prouver wu ko. Léegi ci pexewu lu koy dëggal, maanaam kàcc yooyee ca wit ba, lu koy dëggal lay wër nii. Léegi tëb rek dugal benn loi ne dañuy xooli ordinateur yeeg yooyu, da koy xaw a góos. Mu toog waxaatu ci di ko fàtte fàttelu Abdourahmane Diouf. Xam nga léegi daan naan Ousmane. Abdourahmane Diouf fu mu toog rek fàttali affaire bi, affaire ordinateur yeeg yooyu nañ ko lijjanti. Lànk ne affaire bi moom du ko bàyyi, day set.
Day set, waaw.
Léegi saa yi bi ñu ko ndar keppee, mu param dollu ci lijjantiwaale caisse noire bi, ñëw dugal ko ci. Léegi caisse noire bi.
Moo ko gën a ñor.
Non, caisse noire bi ñor na ko, mais lii moo ko gën a ñor, parce que caisse noire bi moom guerre politique la ko def. Mooy jàpp na ne Diomaye lii muy réussir, ñii muy xëcc ñii ñëpp am caisse noire dem di leen jënd moo ko waral. Moo tax mu junj ko Touba. Parce que jàpp na ne Diomaye daa jël caisse noire bi di ci fay nit ñi. Nit ñi di ko wuyu si. Te loolu faw mu dakk.
Ñoom mari xool lii ñuy def nii yëpp, caisse noire bee leen ko permettre.
J'ai vu un article sur ça d'ailleurs, que fondation bi, ils sont suspectés de faire de la politique.
Moo ko wax, seen grand bi nekkoon fii te yor journalam boobu nga xam ne tur bi rek arnaque la.
Yor yor.
Waaw, tur bi rek arnaque la. Xaw ma loolu lan la ci kii di xaar, kuréel googu bindoon lettre fan yi.
Ñan la?
Synpics. Synpics.
Parce que journal logiquement mënul tudd yor yor di génn fajar. Loolu arnaque la.
Yor yor kay heure bi képp.
Léegi xaaral ma bàyyi grand boobu. Ousmane, au-delà de 1 milliard 770 millions yi mu doon jot, xam ngeen ne Ousmane diggante 2024 ak 2026, budget primature am presque 100 milliards la, parce que plus de 80 milliards et quelques la. Maanaam budget primature bu 2024, bu 2025 ak bu 2026 biñ ko nattal moom jox ko presque plus de 80 milliards la. Loolu la Ousmane gàccoo woon. Waa loolu duñ ci waxtaanee, duñ ko waxtaanee biir assemblée. Parmi histoire u Sénégal, benn premier ministre moo ko fi mës a ëpp budget, Boun Abdallah Dionne la, 2016, ci circonstances yoo xam ne dañoo nekkoon di tabaxaat réew mi complètement, projet yi bari. Boun Abdallah Dionne 60 milliards. Boun Abdallah Dionne 60 milliards, moom ci 3 at cote plus de 80 milliards la. Amadou Ba de 2022 à 2024 rombul 29 milliards, Amadou Ba budget bi. Kon gis nga différence bi, maanaam lañ ko doon jox moom ci koppar, ci doomi koppar na mu toll. Loolee lépp Ousmane waxul ñu càmbar ko de, muy xool keneen ku ñu war a lijjanti la mu yoroon. Maanaam pour wan na la maanaam ni mu paradoxalee moom. Maanaam ni mu bëggee gëmloo nit ñi ñeneen ñu jubuñu, man maa jub, mais wan ñu sa njub. C'est que kenn werantewul ne Ousmane jub na, mais nañu wan njubam. Xam nga li may wax chaque jour, olof ak tubaab bokk nañ ci làkk yi gën a précise ci àdduna. Man bu ma neexee ma ne Sen TV gii ñu ne ba ilaa yow mi diin kenn du fi gis lu ma mës a jël. Loolu mën nga koo wax, kii mën nga koo wax. Xam nga lu nit mën ta wax? Sen TV gii ba ilaa yow mi diin kenn du wax, du ma wax ne jëluma fi dara. Loolu la kenn sañ ta wax.
Xamul luy xew suba.
Waaw, parce que gis gis ne jël nga ak jëloo, c'est différent.
Ouais. Yaa nuance.
Mën nga di jël chaque jour te kenn du ko gis. Ku mu neex nga taxaw ne kenn mënta jénne li ma jël. Waaw, boo ko làqee fu sori nag kenn du ko jénne. Léegi nag naan damaa jub ak ba ma jaaree impôt 15 ans ak kenn mënta jénne lu ma jël, loolu c'est trop facile. Léegi liñ la dénkoon nii, wax ñu fu mu aw, loo ci def, yan leen liggéey nga ci def. Parce que plus de 80 milliards.
Bari na de.
Sans compter nangam ak nangam, mais ci budget bi la nekk loolu. Loolu Ousmane nañu wax ne fan la jaar, li muy mën a càmbar yëpp nañu wax loolu. Au delà de Bakel, milliards u Bakel yi, au delà de 5 milliards yi ñu ne moom lañ jox martyrs yi, au delà de affaire u ASER, au delà de affaire ordinateur yi, un étudiant un ordinateur. Mais Ousmane la nekkoon primature, kan la ciy wax fu mu aw, fu mu dugg? Je pense que ne loolu tamit urgence la boo xam ne bu ñu demee bay waxtaan war nañ koo mën a waxtaane. Fii nii kenn du fi wax ne président de la République nañ ko bàyyi muy defee xaalis bi nu mu ko neexee. Je pense que benn Sénégalais d'accordul ci loolu. Mais nag bëgg koo singali, bàyyi ba jóge fa, comme ni foofu wax ba nga nekkee ci biir waxoo ko. Bàyyi ba jóge fa léegi mu nekk adversaire politique, nga ne naa xool fi ma jàpp ne foofooy doolee ma xeexee ko fa. Loolu la benn Sénégalais dul nangu. Te bu jàppee ne mën na lëre nit ñi ci géom yi muy def, gars yi xeexatuñ de, gars yi rangé nañ armes yi ba nekk ci leneen. Ñu ngi lijjanti Banque mondiale ak FMI ay badd ak xaalis yu ñu leen jox ak nangam ak nangam, mais raag bii mu nekk gars yi raagatuñ de.
Ñu ngi si beneen élan.
Non, damay.